إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد, yéen samay mbokki jullit, man seen mbokkum jullit Abdul Aziz Muhammad al Hadi maa leen di nuyu nuyoob lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw loolu, ci occasion wu ay soppiku yu bees yu am ci xaraaraat yi nga xam ne moom la kilifa yi di jël ci la aju ci corona bi rek, moo taxoon ma bëgg nu waxtaanaat tuuti, fàttalente, ma fàttali leen, ngeen fàttali ma, nu beesalante ba xam changement yooyu ak soppiku yooyu lan ak lan lan ci war a doxale nun tam, waaw, ba jëriñu gën jaa bari luñ mën a jëriñu ci sunu diine, ndaxte sunu njëriñal diine mooy sunu njëriñal àdduna ak sunu njëriñal alaxira. Soppiku gi ci xaraaraat yi kilifa yi jël ci corona bi, xam nañ ko, moo di wax nañ ne léegi amatul couvre-feu, amatul confinement. Ci bu fekkee dégg naa li ñu wax, wóoruma nag ndax dégg naa ko, waaye bu fekkee dégg naa li ñu wax mooy couvre-feu bi jeex na, kenn tereetul ku tukki, kenn tereetul ku génn, kenn tereetul ku dem ca fa ngay liggéeyee mbaa ca jàkka ja, wala ku jaxasoo dem ca marché ba, kenn tereetul ci yooyu dara, kenn tereetul ku génn benn heure ci guddi mbaa ci bëccëg. Loolu laa dégg ñu ne foofu la yëf yi toll léegi. Loolu nag bu amee, am na ay mbir yoo xam ne jullit bi war na cee bàyyi xel. Bu njëkk bi mooy bi nu nekkee ci confinement bi, am na ay mbir yoo xam ne dañ nu ko tere woon, nu bàyyi ko diir bu yàgg. Lu demee ne xëy 8 heures dem liggéey ca bureau ba, wala waxtu jot nga daal dem julli ji ca jàkka ja, ak yu demee noonu. Te man côté bi muy gën a wax jëmale mooy li jëm ci wàllu sunuy jaamu Yàlla yi nga xam ne daanañ ko def, te du ñëpp, waaye mën naa am ci ñun ñoo xam ne confinement bi am na ci yu mu wàññi woon ci liñ ci daan def, wala wàññiwul liñ ci daan def, waaye soppe woon na aslëf ca nañ ko daan defe, ndax feebar bi moo ko laajoon. Léegi nag feebar bi moom ba tey mi ngi fi, waaye rek confinement boobu moom dañ na. Masalan koo xam ne kii da daan jullee ca këram, dematul woon jàkka ja, mbaalam daan dem jàkka ja néewoon na, léegi confinement bi jeex na. Damay ragal loolu ñuy wax dépendance ci yenn ci garab yooyu jël ba tàmm ko, wéy ca dootoo ko mën a bàyyi. Bi maanaam koo xam ne kii confinement bi dafa taxoon mu néew yooni jàkka ja, léegi confinement bi dañ na, nga faf bëgg a làggi ci néewal yooni jàkka ja, ëpp naa def. Yow da nga daa dem jàkka ja ba corona ñëw, ñu ne nañ wàññi yoonu jàkka ji ndax bañ ñu wàllante fa. Léegi nag kenn tereetul jàkka ja, kenn tereetul marché ba, kenn tereetul tukki ca wata ga, kenn tereetul dem ca fa ngay liggéeyee. Rek waay noonee ngay delloo ca liggéeyukaay ba, lu ko raw na nga na delloo ca jàkka ja. Loolu laa bëgg a wax. Bi maanaam mboolem yi nga wàññi woon ci say jaamu Yàlla wala yi nga ci soppi woon ba tax dëppootul ak na mu war na mel exactement, te fekk li la ko mayoon mooy feebar bi. Feebar bi dañul, waaye ñi ko tere woon léegi tereetuñ ko yowet. Kon nag dellul ca jaamu Yàlla ya nga daan def yi yépp ca mbooloo ma ak ca nanga ko daa defee. Loolu mooy li ma bëgg nu jëkk cee bàyyi xel. Bu nu tàmm mukk toog ci kër ga jullee fa ci biir confinement bi, confinement bi jeex na, nu fa lang ca loola, loolu lay bañ. Te moom bu mu nekk mukk am pexe mu noon bi tëral pour nax nu ci bëgg a soppi sunu dundin nun jullit ñi, bëgg noo tamal nu bokkut ak nanu alquran ak sunna sant nañ ñu dunde.
Ci wàllu jaamu Yàlla, ñu wàññi woon ko, bëgg nu lang ca wàññi ga, bu nu ko nangu, nan delluwaat ci nan daan jaamoo Yàlla ca defin wa nga xam ne mooy wa defin wa gën a mat, gën a baax. Loolu mooy côté bii nga xam ne mooy yu ñu daan bàyyee te war koo delloosi. Côté bi ci des mooy bu fekkee yow am nga chance, confinement bi ñàkkul loo ci mënoon a yokk ci say jaamu Yàlla. Da nga daa toog sa kër, gën a am yaatu yaatu pour njàngum Alxuraan, ndeem daa nga ko def, wala zikr la mën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala istighfar boo xam ne daa nga ko def, wala yooyu adkaar yu mën a doon yoo xam ne daa nga ko def te confinement bee taxoon nga yokk ko, wala lu confinement bi sax, ragal gi nga ragaloon feebar bi, ragal gi nga ragaloon ne mën na am ñu xëy rek yaram wi tàng, ñu seetlu ne dangaa corona, nu daal di jagat jagatee yóbbu hôpital. Bu ñu yóbboo hôpital, mën naa am nga tëdd fenn, waaye mën naa am tam ne ah, kii kat cas bi dafa sérieux, dañ ko war a yóbbu réanimation. Loolu lépp mi ngi ci suñ kanam. Loolu war naa maa tax nu tiit di te dellu ci Yàlla te yokk suñu jàmm Yàlla. Corona mi ngi ñëw, kañ lay ñëw, kañ lay agsi sa kaw yow? Ndax dana la tëb jël la fàtte la, wala daa agsi waaye mi ngi ñëw. Bu ñëwee, bu dalee ci sa kaw, day dal dal bu woyof, doo ko yëg. Am day dal dal bu xaw a diis, nga tëdd ko nangami fan jóg dem sa yoon. Am day dal dal bu metti, ñu yóbbu la réanimation, nga am fa ay fan door a génn, wala nga am fa ay fan jaare fa dem yawmal qiyaam. Dara wóor la ci. Ginnaaw dara wóor la ci nag, kon doon naa fi wax ci audio bi passé woon ci gannaaw ne kenn ku nekk ci ñun na jàpp ne dee ngi ñëw, te mooy corona. Xanaa ju ngir rey te xamul kañ muy ñëw. Kon nag jàppal na dee ñëw te da lay jël si, nga yokk see jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yooyu nga yokkoon ngir ragal Yàlla, te ragal Yàlla moom laa koy tuddee ragal corona ak ragal dee, ragal Yàlla rek la. Boo amee, boo xamee noo koy interpréter, ragal Yàlla lay doon, ndaxte dee moom xam naa ragal na métit wi sax, ndax dee metti na lool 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 lool. Yal na Yàlla umpale mettitu dee, yal na Yàlla umpale sakaratul mawt, metti na lool. Waaye li gën a metti sakaratul mawt mooy la ca gannaaw dee. Ki dee ñu daal di koy doggli, daal di koy suul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal nanu ne bu duggee ci bàmmeelam, ña ko doon suul balaa ñuy pare, malaaka yi koy dekkal daal di ñëw. Ñaari malaaka yooyu di Munkar ak Nakiir, ci biir bàmmeel bi lañ koy daal di dekkal, tàmbali di ko laaj. Laaj mën naa am ñu boole ca: ana kuy sa boroom? Ana kooku ñuy wax Muhammad moom, loo xam ci moom? Foofa kenn du fa laaj kuy sa sëriñ, kenn du fa laaj luy sa tariqa, kenn du fa laaj benn sëriñ wala benn wala aw turam du fa jib. Déedéet, Yàlla rek ak Seydina Muhammad mi Yàlla yónni woon dong dong la fay tur, tudd seeni tur. Xanaa ak ndax Alquran daa nga ko jàngam déet. Su ko defee kon foofa te yow xamagoo loo fay fekk, da ngay ragal. Bari nañu ragal dee, dañoo xamul bu ñu demee ci bàmmeel lu ñu fay fekk. Te it dëgg la, lu mat a ragal la. Waaye nag ni nga ko war a ragale mooy mu tax laa jub, tax laa tënku ci ndigalal Yàlla. Waaw, loolu dañ cee war a bàyyi xel. Kon bokk ragal Yàlla googu nga xam ne ak ragal dee goo xam ne ragal Yàlla la googu nga xam ne dangaa ragal teew ca kanamu sa borom Yàlla te xamoo loo fay fekk ci mbugal ak xéewal. Yal na Yàlla may nu fekk fa xéewal te Yàlla baal nu suñuy bàkkaar. Loolu moo taxoon nga ragal corona yóbbu la yawmal qiyaamati. Corona moom mi ngi fi ba léegi, waaye nag ragal goo ragaloon loolu mën naa tax mu yokkoon say jaamu Yàlla, comme ñun ko doon conseillé suñu yenn ci audio. Jaamu Yàlla yooyu nga yokkoon ngir corona rek laa bëgg wax ne fexeel ba mu sax, bu ko ba. Léegi yow jàppeel fan yi nga confiné wu woon, nga amoon yaatu yaatu pour sa ndabal jamono, nga duy ko ba mu fees dell ak ay ibaadaat ki jaamu Yàlla, njàngum Alquran, naafila, zikr, mu nga loolee li nga ci mën a maintenir lépp, maintenir ko, téye ko sa giir gi dund, bu ko ba. Mu nga loolu mooy mbirum ñaar li mi nga xam ne war nañ koo mën a jëriñoo ci corona bi. Mu nga yokkoon nga see jaamu Yàlla, buñ ne ubbi nañ bunt yi, demal ca marché ba, demal ca tool ya, demal ca bureau ba, bu mu tax nga wàññi jaamu Yàlla yi nga yokkoon. Ndaxte li taxoon nga yokk ko du caageenu mukk mooy li ñu confiné woon. Déedéet, dafa laa mayoon occasion bi rek, waaye trop nga yokk ko mooy da nga xam ne am nga occasion boo mën a yokk sa jaamu Yàlla, ndax Yàlla baal la say bàkkaar, yàkkal la say tuyaaba, boo taxawee fi kanamam fekk fa njëggal. Yal na Yàlla may loolu. Loolu nag bi nga ci gañee, tàmm goo war a tàmm yokk say jaamu Yàlla, tàmm googu bu ñu déconfiné bu mu tax nga sàggan ba di ko perte. La nga tàmmoon ci ay jaamu Yàlla daal bu ko bàyyi. Xaw ma ndax wax ji leer na tuuti wala dese naa leer. Yi nga bàyyi woon ci ay jaamu Yàlla ngir dañ laa confiné, dellu ca te bul lang ci bàyyi gi. Yi nga yokkoon ci say jaamu Yàlla ndax dañ laa confiné, yooyu ñaar bokkuñu, sax ca bu ko bàyyi, ndaxte li taxoon nga di ko def mooy ragal sa borom Yàlla booy taxaw fi kanamam, te ragal googu waru fee jóg. Ba noppi nag, danoo ubbi bunt yi ci kaw ñàkk pexe, waaye ubbiwuñu bunt yi na dem leen ndaxte corona bi jeex na. Corona bi kat jeexul, dañuy ne léegi nañ seet nu nu dunde ak corona bi, nañ seet nu nu dunde ak corona bi. Ba léegi rek man li ma gëm mooy danoo war a moytu. Ñii ngi naan corona bi dëgg la, ñii naan du dëgg. Man bokkuma ci ñuy sikki sàkk, man damaa gëm te dëgg la. Gisuma ko ma dal, gisuma ko ma dal. Ah kay, mën naa wax sax ne gis naa ko mu dal, ndax bëkk démb rek xam naa toll na ci 3 fan, sama benn xarit ci Yàlla subhanahu wa taala moom ma yónnee vidéo, ma nga ca lal ba, lalu hôpital, ma nga ca masque ya, ma nga ca yooyu ñuy defal nit pour mu mën a noyyi, fa la photo boppam ci vidéo yónnee ma ne ma corona bi daf maa dal, naa ko ñaanal. Kooku nekkul ci biir réew mi, ci bitim réew la nekk. Naa ko ñaanal ndax dafa corona. Ma gis ko, maanaam vidéo bi mi ngi tëdd jaaxaan ci lalu hôpital bi, ñu ngi ko samp yooyu ñuy defar koo xam ne kii dafa nekk ci réanimation. Ma ngoog. Ah, loolu firnde la ju wér joo xam ne yi moom bët a ci tege, bokkut ak nag annonce yi nga xam ne moo am ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. Corona bi dafa am te day rey te day faagaagal, mi ngi fi. Kon nag buñ ne nañ ko moyu, nañ ko moyu. Buñ ne seet leen ni ñu war a dunde ak moom, te mooy nañ def nangam ak nangam yooyu nga xam ne ay docteur ñoo ko wax te teg ko ci kaw science, teg ko ci kaw xam-xam. Loolu daal man sama xalaat mooy bus ko fooye. Waaye nag ñu xam ne rek leçon bi gën a mag ci li ñu war a jële ci corona moo di dellu ci Yàlla te sax fa bañ faa jógati. Corona bu ñu ko jàppee noonu rek mu amal lu njëriñ. Dellu ci Yàlla te sax fa te bañ faa jógati. Nañ leen dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, nan leen ragal Yàlla, nan leen jaamu Yàlla, nan leen xam ne àdduna si day jeex te dafa gaaw a jeex lool. Mu ngoog moom boo fi dundoon 100 at it, boo deewee ci saa si day mel na si 100 at yooyu ay heure la, te ay heure la it wallahi 2 waxtu la ak nangam minute, ndegam mat na 2 waxtu ci ku gudd fan. Kon boog bëgguma waxtaan wi gën a gudd, dama bëggoon a fàttali sama bopp rek ni fàttali itam bokki jullit yi ñetti yëf yooyu. Benn bi mooy yi nu bàyyi woon ngir confinement bi, nañ ci dellu ci ay jaamu Yàlla nag moo tax may wax, man moo ma gën a yitteel ci yépp sax, waaye ci ay jaamu Yàlla nañ ci dellu. Ñaareel bi moo di li nga xam ne doon ndeem yokkoon nanu sunuy jaamu Yàlla ci jamono nuy confiné woo, ndeem yokkoon nanu ko, lañ ci yokkoon buñ ko wàññi, ndegam mën nañ ko téye. Buñ munta téye lépp, ñu téye ci mboolem liñ ci mën a téye, ba luñ ci munta ñàkk bàyyi rek lañ ciy bàyyi. Ñetteel bi mooy ñu xam ne moom ni corona dëkke ak nun, nu war a seet ni ñuy dëkkee ak moom, ni ñuy dëkkee moom daal nañ ci boole dëkk ragal Yàlla, dëkk jaar ci ay ndigalam, dëkk bàyyi ay tereem. Xamuñu kañ la corona di ñëw, te corona moom bu ñëwut it malaakam ndee ngi ñëw. Waaw, corona bu toogee bu demee lépp malakul mawti mi ngi ñëw. Mu ngoog sama borom Yàlla nee na malaaka nee na ñi nga xam ne dañuy daw dee, nee na dee mi ngi ci seen kanam di daje ak ñoom. Boo dee daw dara nga yaakaar ne mi ngi sa gannaaw di la dàq nga di ko daw, ndekete yow da nga koo yëgul, waaye ci sa kanam fi nga daw jëm foofa la ne di daw di daje seeg yow. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum, mu nga summa turadduuna ila aalimi alxaybi walshahada fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Sama borom Yàlla moo wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ma yahud yi ne leen deegoo gi ngeen di daw di dee daf ne da ngeen di gën a daw, lu ngeen daw gën koo sori.
Déet, lu ngeen ko gën a daw gën koo jege, ndax man mi ngi seen kanam bi dem wut si leen. Mulaaqiikum mi ngi dajeeg yéen. Mu ngoog. Ah, faw ngeen dee, ñu delloo leen ci buur bi xam lépp, buur bi xam li fàddu ak li teew, buur bi xam xaybu ak shahaada. Mboolem li ngeen doon def ak a wax, mu fay leen ko, mu nett leen ko, wax loo leen ko, ngeen wax ko ba def mu fay leen ko. Kon boog loolu nañ ci bàyyi xel. Loolu daal moom laa bëggoon a fàttali. Xanaa fàttali waale nag ne jëf moom soo bëggee mu am njëriñ na doon lu dëppook li Yàlla santaane. Jëf ji ngay jëf te Yàllaa tax, Yàlla nga koy defal, defe ko ni ko Yàlla bëggee, boo bëggee mu amal la njëriñ. Jëf ji nga jëf te Yàlla tax waaye defaloo ko ni ko Yàlla bëggee, doo ci am dara. Jëf ji nga jëf te Yàlla taxut, doo ci am dara. Kon bokk kuy julli, kuy jàng alquran, kuy zikr, kuy joxe ci Yàlla, lenn lu ab jullit di def na seet ba xam nan la Yàlla bëgg ku ko na defe, mu defe ko noona te def ko ngir Yàlla. Nan la Yàlla bëgg ku ko na defe nag mën nga cee amuk jaaxle, ndax da nga ñëw ci Abdou Aziz Touré mu ne la nii la Yàlla bëgg, nga dem ci Abdou Aziz Ndiaye mu ne la déedéet du noonu nii la, nga dem ci Abdou Aziz Seck mu ne la déedéet du noonu du ne neneen la. Jaaxle googu nag yow jullit bi bu mu la dal, kenn ngay jaam mooy Yàlla, kenn la yónne ci yow mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daa iman del laajte ba xam lii yonent Yàlla Muhammad lu mu ci wax sallallahu alayhi wa sallam, lu mu ci santaane, nga jafandu ci loola. Fa xayru umuuri diini ma kaana sunnatan wa charru l umuuri al muhdathatu al badaiu. Imam Malik daana faral di takraar bayit woowu, li baax ci mbiri diine daal mooy la dëppook sunna, li ci bon nag mooy fent yi ak biddaa yi. Yal na nu Yàlla may nu tënku ci alquran ak sunna, yal na nu Yàlla nongul sunuy jaamu Yàlla, baal nu sunuy bàkkaar, yal na Yàlla jubal nu boole ñi nga xam ne buñ taxawee ci kanamam ëllëg fekk fa ngërëm ak njëggal, nu bokk dem aljanna ñun ñëpp. Yal na ko Yàlla def yërmandeem ak baaxam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.